Yoon la ci yorin wu nekk tege ci yoon. Yoon wi ci rajo Futurs Médias, alxames bu nekk ak El Hadji Assane Gueye. Jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara: politique, société, culture, sport, ci gàttal lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM. Ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu sunu borom, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi. Ñu ngi am mbégte àndaat ceeg monsieur le ministre Mamadou Diop Decroix, honorable député ci Assemblée nationale, jiite parti bi di AJ/PADS. Monsieur le ministre, ñu ngi lay ziar, rafetlu bu baax teewaay gi.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di la gërëm, di la sant itam ci li nga ma dalalaat ci sa ëtt bi la.
Jërëjëf. AJ/PADS, fu ñu toll ci yaatal gi, maa ngi naan AJ sax du ñaari AJ amoon wala?
Waaw, ah, nun dey noo ngi, Yàlla xam na ne day fan yi, guddi yi nu toll moom, noo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Mel na ni daal waxtaan yi nuy waxtaan ak sénégalais yi, ñu baree bare bare ci ñoom ñi ngi koy déglu, ñi ngi koy dégg, ndax gis nañu daal ne ñu bare ànd nañu ak ñun ci waxtaan wi. Am na ñoo xam ne itam ñu bare ñi ngi sóob seen loxo ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def, ndax du sunu liggéey de. Man liggéeyuma pour Mamadou Diop. Sénégal moo ma yëkkati.
Souvent dañ leen doon bàkkee, xam nga Sénégal dinañ la gisee nen ni ba faf confiné la fa, naan parti gauche yi ay stratège la ñu am, nañu xam-xam, mais amuñu mbooloo. Yeneen parti yi ñooy takki.
Waaw.
Ñooy taxawali Njaga Njaay ak yeneen.
Dëgg la, ndax ñooñu dañu bàyyiwuloon xel ci xaalis. Ndax bu lay réew mi yëkkatee, da ciy am yooyu xëy na doo ci bàyyi xel trop.
Dëgg la.
Te lu am solo la. Politique dafa ànd ak xaalis, du doon xaalis booy wër di ko joxe, maanaam di ko distribuer. Wante bon, militants yi dañuy soxla ay waruwaay dem ci nit ñi, et cetera. Man ngaa dem fenn ñu ne la diw dafa wasin, nga jox ko fa dara, wala ñëw fekk ab dëj nga joxe. Yooyu Sénégal moom.
Maanaam am njëriñ daal.
Voilà, day fay am njëriñ. Waaye nag gauche bi moom, li leen particularisé mooy, maanaam li leen ràññaatle mooy amuñu xaalis. Gars yi ñooy am xaalis, waaye nag ku dem lijjanti ay milliards itam, soo la joxee am réew, ka la jox milliards yi ngay liggéeyal, doo liggéeyal waa réew ma. Waaw, loolu itam jar naa fàttali.
Très bien. Balaa ñuy gën a xóotal waxtaan wi, Sénégal nekk ci dëj ak nelawuk Pape Bouba Diop. Bu nu ko waxee nag, au delà du football, fi mu yóbbu Sénégal ba ci japonais, yaa ngi fàttaliku mondial 2002 ga. Ñu naan Sénégal réew mi ñëpp xam ne vraiment amel nañ ko njukkal.
Waaw, Pape dey, li nuy jëkk a def mooy Yàlla moom mooy dogal. Waaye danoo joxit xol. Maanaam man nanoo nangu dogal bi. Waaye nag comme danoo am xolit, nu wone ne metti na. Waaw, metti na moom, ay la yéwén. Waaw, moom day fa mu yóbbu Sénégal, mën naa la cee wax dara, ndax bi nga xamee ne gañe nañu France, te Pape Bouba Diop moo dugal bii ba, te moo jëkk a ubbi score bi ci mondial boobu. Ma dem Arabie Saoudite, Jeddah, jóge fa dem Khartoum, Soudan. Bi ma ñëwee Arabie Saoudite, damay am oto ñaare. Mais ma dugg taxi exprès, maa ko tey, damay bàyyi sama oto dugg taxi pour waxtaan. Chauffeur bi ne ma laaj ma fu ma dëkk. Ma ne ko Sénégal. Mu ne Sénégal? Ma ne waaw. Mu ne free. Maanaam course bi may def nii, comme Sénégal laa dëkk.
Doo ko fay.
Du ma ko fay. Ndax victoire Pape Bouba biu Pape Bouba Diop, victoire Sénégal ci France. Ba mu fa jógee dem Khartoum. Alors boobu moom oto officiel laa yor, ak drapeau Sénégal, mais fu ñu gaare gone yi dañuy ñëw wër ñu. Mujj gi may laajte, ma ne mais bu xale yi la ñu ne drapeau bee tax Sénégal. Moo tax ñu ñëw. Lu yéeme la.
Oui.
Ah oui, loolu dund naa ko. Kon mel na ni Pape Bouba daal yóbbu na Sénégal foo xam ne mën ngaa def 10 ati diplomatie te doo fa yegg.
Dëgg la, kon mérité na hommage national.
Mérité na hommage bu wér a wér a wér.
Waaw, loolu xam naa ni kilifa yi ñu ngi ci bàyyi xel. Leneen ci wàllu actualité, bëccëg gi ñu jagleel handicapé yi. Sénégal ci politique yi naam dinañ tëral yenn yi, daañu leen digg yenn yi, ba ci ñun ñi, ba ci man mi wax ak yow léeg-léeg daal gët gi war ngir ñoom, taxaw gi war ngir ñoom, yërmande gi amu fi.
Waaw, mais mënu fee am. Parce que c'est-à-dire place doomu aadama la ñu xam ak ngoog. Place doomu aadama soo ko xamee rek. Waaw, li yu bari di nga ko mën a lijjanti ndax da nga ciy bàyyi xel, da nga koy teewlu. Waaye bu fekkee ne ah, mais El Hadj Assane, xam naa dinañ ci waxtaanaat. Mais gone yi dee ci géej gi, nañu gëmmal rek sa xel dem ci ne 40 Américain suux nañu ci géej gi. Wala nga gëm xalaat ne 100 tubaab suux nañu ci géej gi. Mais àddina ju tukki la.
Dëgg la.
Am déet? Àddina ju tukki la. Xëy na sax kon dina am ñu jóge fii ci sunu chef d'état yi dem Amérique wala France pour jaale ji. Fi mu ne ñaataa dee ci sunu gone yi ci géej gi. Comme ay Wax nun sax duñu ko waxtaaneeti far.
Bari na.
Ay mbir la.
Te nag Loolu ñun ñëpp ah, ndax gis nga bateau le Joola également. Ah, lu jege 2000 après léegi li ñu doon def la ñuy def.
Xam nga yow fii sorewunu ak stade Assane Diouf. Waaw, moom mi ngi nii sorewut dara. Ci ginnaaw jumaa ji. Waaw. Bateau Joola bi mu suuxee 3 fan lañ ci teg. Ma jóge sama ministère di dem sama kër. Gendarme, ab gendarme moo doon boobu sama garde du corps. Nu ñëw ba ci ambassade du Japon bi, gis al car rapide boo xam ne nag sax normalement kenn waru ko caa mën a dugal. Waxuma ay doomu aadama. Dafa fees ba rembat. Mu am lu mat juróomi nit yu lang ci ginnaaw. Fi ma naan gendarme bi ndax gis nga oto bi, pneu oto bi ne tëf. Oto chauffeur bi kor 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 ba taxaw buntu stade Assane Diouf. Ma ne gendarme bi non, kii lii mënu noom continuer, nan taxaw. Nu taxaw wàcc. Bi nu yegsee ci oto bi, ma laajte chauffeur bi, chauffeur bi kenn gisatu.
Mu ne mes.
Alors apprenti bi daal laa fekk muy démonter pneu bi. Mais bi may wax ak moom it siggiwut sax xool ma, daf ma ne noppay dégg. Waxal li ngay wax rek, noppay dégg. Ah, ma daal di jóg, gendarme bi woote woo police. Ñu fexe nañ daal ba gis oto bi. Fourrière ko.
Situé responsabilité.
Chauffeur borom oto ba ñëw sama bureau. Ay fan lañ ci teg, mu ñëw sama bureau ne ma daal man maay borom oto boobee ñu jàppoon nangam naa, expliqué ma. Ma ne ko waaw, lu xew? Mu ne ma damay dundal 20 nit rek moo tax. Ma ne ko waaw, léegi nga dundal 20 nit, dugal 40 nit yoo xam ne ku nekk ngay dundal 20 nit.
Nga bëgg a sànkandoo ñëpp.
Ñu nga sànk leen ndax sa 20 nit.
Waaw.
Jaaduwut.
Dëgg la.
Mais noonu la ñuy doxee. Noonu la ñuy doxee, moo tax El Hadj Assane, problème bi.
Waay waay.
Non, loolu laay wax toujours nag.
Dëgg la.
Sunu bopp yi la de.
Dëgg la, dëgg la.
Ma ngoog.
Bakkan lañ war a jox gëdd gi war, n'est-ce pas, ak doomu aadama ak xam ak yelleefam. Mais naka lañ def war a mën a def ba loolu jubbantiku? Parce que nag moom nañ suñu bopp bu yàgg nag, il faut que aussi nag ñu changer ay yoon nag.
Waaw, xam nga Guinée dañ ne le poisson pourrit par la tête. Maanaam dañ ne ñoom jën buy nëb ci bopp ba lay tàmbalee. Maanaam lu nu bëgg a lijjanti te tàmbalee wuñu ko ci kilifa yi jiitu, du sotti.
Dëgg la.
Loolu rek mooy wax ji. Pour gàttal.
Mais Nangu nga ni Sénégal neexut a jiite, ndax du njiit la rek ay jiite fii, daa bari ay lobby.
Non.
Daa bari ay réalité, ba ci yéen ñii ñëpp da ngeen di maslaa yu ci bari.
Ma ne gis nga ñi jiitu. Xanaa kay laata ñuy jiitu lobby dañ leen a jàppale ba ñu toog. Ñu wëlbatiku di liggéeyal lobby yi. Ku la ji ku la fal rek moom ngay liggéeyal. Xam nga nee naa la léegi. Ko foo ku la jox milliard nga gagné élection. Boo gagné, mais milliard duñ la ko jox comme ça. Ka la ko jox moom ngay liggéeyal, doo liggéeyal ñi la woteel.
Dinañ ñëw ci kanam tuuti, ndax même bu dul les milliards ay réalité ci réew mi, tarixa yaa ngi fi, et cetera, et cetera. Dinañ ci ñëw ci kanam, monsieur le ministre.
Ba tey.
Mamadou Diop Decroix, seen émission Yoon Week RFM. Monsieur le ministre, jaar ngeen assemblée fan yi, yéen a nga ca ba tey sax ci vote budget yi. Démb ci wàllu yoon, Ministre Malick Sall jaar na fa. Yow daal di nga évoqué lu mel ni que wàllu li xew ci magistrature bi, dem nga ba jàpp ne daal dañ leen bëgg a noppiloo wala.
Waaw, non, Sénégal moom moo feebar. Allah kulli haal, defe naa léegi kenn weranteetu ko sax de. Moo tax d'ailleurs ndax foofu parenthèse laay ubbi, maanaam El Hadj Assane, man defe naa ne léegi war na nuy seetaat sax yan xeeti waxtaan la ñuy war di waxtaan ci rajo yeeg télévision yi. Parce que xam nga réew mi léegi dem nañu ba ñaari cummikaay fi ne.
Dëgg la.
Cummikaay yi ñi nangu ne ay la yéwén réew mi doxut, ak ñi jàpp ne bu doxut it dox na ci ñoom. Kon alhamdulilah, ñi ngi sant. Waaye ñi jàpp ne réew mi doxul nag ñoo ëpp junni yoon ña ca des. Kon ginnaaw ñi ëpp nangu nañu ne doxut, li ñu war a waxtaane mais mooy nanu naka la ñu war a fexee nag léegi ba muy dox. Ndax aussi bu fekkee dañoo dëkk rek ci doxut, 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 di ñaawlu, di ñaawlu, di ñaawlu, yem ca. Yem ca.
Dëgg la.
Du sotti. Fokk ñu jéggi tolluwaay boobu, yegg ci tolluwaay yëpp naka la ñuy war a mën a def ba lii jóge fii, ndax Yàlla du ñëw di ko dindi.
Loolu nag dafa laaj xeltu gu rëy, ah. Waxtaan yu wér, pas waxi picc ki saagante yi ci débat yi.
Waaw góor, waaw góor. Alors kon justice bi nga ma laaj léegi, dafa bari ay jafe-jafe parce que moo war a atte. Ku war a atte, justice bu war a atte fii ci Afrique, mais gouvernement exécutif du ko may jàmm. D'abord ñu bare ñaawlu nañu taxawaayu justice bi ci ay mbir yu bare. Boo demee ci ñi nga xam ne ñi ngi ci koom-koom bi di ci yëngu, dañu naan justice bi dafa corrompu. Boo demee ci organisation politique yi, ñun ñi le dañu naan justice bi amut liberté, amut, bàyyi wuñu ko mu liggéey. Mais am na ci biir justice bi ñoo xam ne bëgg nañu mu set, bëgg nañu mu baax. Xoolal xew-xew bi amoon Kaolack di diggante ñaari juge yooyu. Ah, ba yéen presse beeg ñëpp wax ci. Xam nga ne loolu lu yéeme la. Mais mooy li xew ci biir justice bi. Am na ci magistrat yooyu loolu bëgguñu ko, bëgg nañu justice bi nekk lu sell, lu set, lu jub.
Mais problème
Mais pouvoir bi ci boppam moom day profité ci faiblesse su justice boobu pour gën koo nasaxal, pour gën koo mën a téye.
Mais justement, le pouvoir, c'est vous wala yéen la woon wala yéen lay nekki ëllëg? Parce que fii Sénégal, politique yi ñooy xëccu nguur gi, ñooy yor nguur gi. Ci yéen, yéen a bëggul mu soppeeku.
Ok.
Avant ngeen di ñëw, da ngeen koy diggee couper le cordon ombilical, autonomie, mais bu ngeen faloo rek.
Waaw góore waay, loolu laa wax démb ci ministre bi, parce que waa ñi farag Macky Sall, député yi dañ ne waaw, justice baa ngi dox normal na, nangam nangam. Ma fàttali leen président Abdoul Aziz bu Gànnaar. Abdoul Aziz, ba mu nekkee président Gànnaar, gars yi dañu ne justice ba ma ngay dox. Léegi bi mu ñàkkee pouvoir bi, Jubóo wut ak ki fa toog.
ñu woolu ko.
Gars yi daal di koy woo, sonal ko nag, far sonal ko lool nag. Alors gars yi ne waaw, justice bi baaxut, dañ ko kidnappé, dañ koo def lii, def lii, def lii. Ma ne leen nag, li tubaab ni wax, à chacun son tour chez le coiffeur. Loolu rek la.
Maa la ko wax.
Maanaam démb yow la woon, tey man a, suba keneen. Ma ne leen kon yaa xayti nañu fi jële lii, nañ ko dagg.
Il faut que loolu dakk Moo ne Assises nationales yi proposé woon na xalaat yu am solo, mais xam nga aussi nag kii toog ci nguur day xool luy saxal nguuram aussi.
def fi. Bon, kon
Est-ce que mën ngeen a muñ loolu, yéen politique yi?
Ma ne
Ñu objectif tuuti te di jiital li gën ci réew mi.
El Hadj Assane, man dama bokkut ak ñooñu ay la yéwén bokkunu. Te it xam nga Sénégal dañ naan ñoom ñëpp a yem. Yemunu.
Dëgg la, dëgg la.
Ku amul démb, amoo bërki démb, amoo daaw, amoo daaw jéeg. Waaw kay, mën nañoo wax, mais man dama am daaw jéeg ak daaw, am démb ak tey.
Dëgg la.
Dafa am nu may gisee, te noonu may gisee naka jekk noonu lay gisee. Nekk naa ci nguur te soppikuwuma. Kon su ma nee nun noo war a fonk sunu bopp, Yàlla dafa bind ci Alquran ne man maa fonk doomu aadama.
Am déet?
Dëgg la.
Léegi bu nu fonkut suñu bopp, foye suñu bopp, mais looloo fi ne.
Ca lay amul ah dooni noonu nit ñi ñàkk geeg yooyu, parce que souvent ñu wut ay lay.
Noonu bi amut lay.
Maanaam aussi am na ñu jàpp ne stratégie la ci njiit yenn yi dans le monde, dugal nit ñi ci ñàkk pour mën a wëlbati ko exploiter ñàkk googu.
Oui, mais ba tey, mais loolu jaaduwut. Ku ko defit jaaduwut.
Oui.
Léegi ñun Sénégal, man daal defe naa ne Américains yi daal am na luñ ñu jàngal. Ama bari naa lu may reprocher système américain bi. Mais am na lu ñuy jàngal. Xam nga ne waajee fa ne tey waaje dem. Ñu naa ko Donald Trump. Xam nga ne kooku moom bu nekkoon Afrique àddina tukki. Waaye gis nga ko. Système américain bi na muy doxee tax na ba mën naa bajantu ba sonn. Mais mën a mënalul si réew ma dara.
Dëgg la.
Donc daal.
Loolu nag ay institutions yu am kattan moo nu koy may.
Waaw, mais institution yu am kattan, ay nit ñu am ngëm ñoo mën a jiite réew, teg fa ay institution yu am kattan. Mais ñoo xam ne seen nguur la ñuy toppatoo, toppatoo wuñu leneen ba ilaa yow mi diini du fi jógee.
Kañ la ñuy régler problème boobu kon ci texte yi? Parce que def nañ fi référendum bu yàggul, kañ lañ koy régler ci texte yi? Parce que
Non, texte du régler tous. Déedéet. Nit mooy régler, nit mooy régler, parce que nit mooy bind texte. Waaw, man ngaa yow bind sab texte ba non du Macky Sall nee na la constitution bii maa ko bind pour bañ werante ci biir ci affaire mandat, maa ci yokk ne kenn du def ñaari lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo. Macky Sall wax na ko, mi ngi ci internet bi.
Ci biir de la werante gi sax gën a.
Mu ne man mii maa bind loolu, kon kay wax ji jeex na. Léegi ñu ne ah dina def troisième mandat. Xam nga loolu, man soo ma waxee loolu ne damay def troisième mandat te man ma wax lii ba noppi, dama lay yóbbu tribunal. Parce que damay jàpp ne da nga may fontoo.
Ñoom ñu jàpp ne constitution bi may na ko ko. Léegi bu ñu demee tribunal, yoon mooy àtte. Yow da nga naan ci wàllu mbindin lañ ko war a interpréter wala nit ñee ko war a régler?
Nañ bàyyi mbind nga mbind ak constitution yooyu, ay xotti kayit la. Fii ci Afrique bokk. Fii ci Afrique. Ay xotti kayit la. Du tus. Lu leen neex lañu ciy def. Dañuy bind loi ba pare sax jalgati ko far. Donc vraiment ne fii di werante, c'est pas la peine.
Mais dund Afrique wóorul kon.
Mu ne?
Dund ci Afrique wóorul de.
Ah mais loolu kay.
Parce que nag loi ak justice mooy sàmm doomu aadama de façon générale. Réew mu amul justice, amul droit, Afrique ak Sénégal ak fu mën a doon, dund fa wóorul. Te nag ni ñu koy xamee mooy la dab président bu Mauritanie boobee, maanaam oto boo ko yoree defaroo frein ya, bis boo ko dawalee yow laaj frein ya du ñëw di nga saaraan.
Mais loolu la.
Donc voilà, pour l'intérêt de tout le monde nañu wut ay institutions yu baax.
C'est tout. Mais nag loolu day fekk nit ki am aussi, c'est-à-dire la ngay toppatoo daal lépp mi ngi aju ci yow, lan moo la ñor ak lan ngay lijjanteeg lan ngay toppatoo. Bu fekkee ne ki fi toog dafa bëgg def, dafa bëgg lii nga wax am ci réew mi, maanaam ay ponk yoo xam ne nit bu ñëwee lu mu léej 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 du ko mën a jalgati. Mais dina ko man. Da koy man ndax daf ko koy jaral.
Li tax may insister ci justice, réew bu amul justice lu ne mën na ko dal.
Lu ne. Waaye amul werante.
Justement, par rapport à la justice, jamono ñu ngi wax mbiri Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni, ay centre de redressement, dégguma ci aji politique yi. Qu'est-ce qui se passe dans un pays de droit? Dégg nañu RADDHO, dégg nañu sax Abdoul Mbaye, dégg naa ko, ancien premier ministre, joxe na position am. Lan moo ci sa position yow?
Waaw, mais man dañ maa laaju rek, man kay moo ko ma laaj ma wax sama position. Sama position d'abord mooy lépp loo xam ne dëppoowul ak àq ak yelleefu doomu aadama ak ku ko manti def, yoon daf ko war a diggaale ak yow. C'est clair. Léegi nag, naka la demee réellement fii jàppal bàyyi, loolu xaw ma ko. Loolu ñi ko war a seet nañu ko seet.
yoon a ko war a
La ca war ñu def ko mu jeex tàkk.
Am na ñu ne milice yi du moom rek.
Parce que
dañuy bàyyi ba mu ëpp loxo, parce que même yéen politique yi léeg-léeg gis gars yi ñu ko ay gros bras APR, waa PDS, jamonoy Kalub la, yeneen sëriñ, yeneen sëriñ.
Non, d'abord loolu du ay milice. Non, d'abord loolu du ay milice, mais même loolu sax, pour man état moo ko war a lijjanti. Am na ay réew ci Afrique, du ma tudd benn réew. Ay événement yooyu, élection, campagne bu jotee, mais état bi ci boppam mooy affecté leader politique yi, mais ay soldats wala ay maanaam daal ay takk der yoo xam ne ñooy assurer seen sécurité.
Ci réew yu bare bare bare. Alors donc franchement, c'est-à-dire bàyyeeku moo am ci réew mi, dafa bàyyeeku, dafa yebbeeku. Xam nga li wolof na yebbeeku.
Loolu musiba la.
Wa mu ngoog.
Dafay rey sax tout effort. Tout
Foofu la ñu toll. Foofu la ñu toll. C'est nun nag gisoo ne même sunu communication, ah wax. Même ci sunu wax danoo xamuñu fi nu toll, ndax da ngay gis ko naan la lii de bu wéyee léegi nuy dugg ci kàmb gi, mais noo ngi ci kàmb gi. Xam nga ki jàpp ne mi ngi ci kàmb gi ak ki jàpp ne duggagul ci kàmb gi, xam nga bokkul.
Bokkul, bokkul.
Ba nu nekkee ci kàmb geeg léegi kenn xamut kañ la. Te jógeguñu ci.
Bu dee ñu ngi ci kàmb gi, parce que de l'autre côté ñoom jàppuñ loolu, ndax ñu ngi ci seen i réalisation, ñu ngi ci seen i liggéey. Bu dee Waaw, non, damay wax rek parce que bu mu amoon waa APR fii tey ñu tuddal la BRT gi ñu ne ci jamonoy ak TER beeg yeneen ak yeneen.
Ba tey baax na.
Donc ñoom jàppuñ ne ñu ngi ci kàmb, mais bu dee c'est le cas, bu dee ñu ngi ci kàmb, pour que ki ne ci kàmb gi génn, il faut d'abord qu'il en soit conscient, il faut que am ñu ko wan.
Waaw góore waay, waaw góore waay, mu ngoog loolu foofu la ñu toll. Moo tax nee naa la léegi waxi yooyu nga may laaj ay BRT ki TER ki yooyu. Nañu bàyyi ñi ko gëm ñu gëm ko. Ne ah waaw, Macky Sall la ngi liggéey, jaratul. Vraiment, parce que d'abord bariwut.
Jarul xuloo.
Bari waaw, xam nga de demal Tëngéej, demal Pikine, demal Caaroy. Ñooñu di dund BRT ki TER, xam nañ, xam nga ne xam nañ ne ñoom ñi ngi ci musiba. Guddeeg bëccëg, suba ngoon ci la ñu ne. Alors vraiment nanu waxtaan ni nu war a def ba jóge ci coono yi nu nekk. Vraiment mën a génne sunu réew mi lee ci jafe-jafe yi.
Justement, waxtaan bi dafa laaj aussi kilifa yoo xamante ni, ñu baal ma, réew mi bari na kilifa lool, waaye bari na ñu foog ni ba tey kilifa lañ, fekk dootuñu ko, ndax kilifa bokk na ci nga wax ñu dégg la. Waaw, nit ñi bu ñu demee ba léeg-léeg bu nit ñi waxee duñ la gëm, ça pose problème. Naka la ñuy def ba crédibilité boobu ak aspect noble bi ci politique dellusiwaat? Ndax souvent wax nga ko sànq, dañuy foog rek ne politique moom mooy.
Waaw, Muhammad alayhi salaatu wa salaam ca Madinatul Munawwara moo doon jiite ca jàkka ja. Bu doon tey ma ne di nommer ay gouverneur ak i ambassadeur. Ay juif nekk fa, ay chrétien nekk fa, les commerçants yi di dem ak a dikk, Madina di dund bu baax a baax a baax a baax. Loolu yëpp ci gouvernance su yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kooku loola kay jub na. Loola kay sell na. Loola kay baax na. Nu dugal ci sunu bopp yi ne jëmul àllaaxira, politique jëmul àllaaxira, lu la neex def. Wuruj, fen, rambaaj, sàcc alali réew mi. Ba noppi nag ñu topp la sax nag far. Naan li ko Yàlla wërsëgal, yow ngay sàcc bu rëy rëy rëy. Ñu war laa jàpp. Yoon diggale ko ak yow. Ñu ne dañ laa wërsëgal. Waaw, Oustaz Assane, El Hadj Assane. Ba pare daal di ne dañoo iñaan.
Ndeyam ma ko liggéey. Maintenant en tout cas bu fi ay sàcc amee, ay complice tam bari nañ fi, parce que ñi ñuy jox ñu noppi bari na, ñi ànd ak sàcc yooyee ngay wax yu ma gisul man, ndax du ma magistrat, du ma juge, mais kon nangu gi am na, acceptation d'une telle situation éventuellement bu dee am.
Non, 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 am na ñoo xam ne foo dem fekk leen fa, amul benn werante. Ñi ngi ci politiciens yi, ñi ngi ci homme d'affaires yi, ñi ngi ci famille religieuse yi, fépp la. Foo ci dem am na ñoo xam ne toppatoo wuñu maanaam doomu aadama yi ak askanu Sénégal ak situation bi ñu nekk, seeni mbiri bopp la ñuy toppatoo.
Defuñu seen dund ak mission.
Ñooñu, voilà, mu ngoog, c'est tout. Mais ñooñu aussi ñi ngi ci la ñu ne. Mais nit ñi ñoo war a am fayda. Ñoom nekk ci seen mbiri bopp ñoom itam.
Ak identifier, mën a ràññee say njiit, ndax njiit dëgg nag balaa mu mat njiit day doon comme borom kër, balaa nga añ tey faaw say doom dugal seen loxo ba noppi.
Mi ngoog, waaw góore waaye Assane, nee nga ràññee ak am solo, ràññee. Ràññee. Boo demee Iran, ñoom dañoo am conseil national de discernement. Xam nga discerner mooy ràññee.
Mooy ràññee gi.
Boo mënta ràññee du sotti. Loolu moo tax aussi ku amut xam-xam doo ràññee.
Dëgg la.
Moo tax aussi Alquran tàmbalee ci iqra bi ismi rabbik. Mu ngoog, iqra mooy jàngal.
Pour nga xam.
Kon am na ñoñ fii ci réew mi bëgguñu kenn xam dara, ndax ci la ñuy dund. Ak ñoo xam ne jàpp nañu ne fokk nit ñi xam, Loolu nag li muy tekki mooy ñi jàpp ne nit ñi dañoo war a xam, fokk ñu sonn.
Ñi yeete am nañu liggéey, dañuy bëgg a yeete.
Ah, dañuy yeete. Waaw, ci la nu ne. Te man nee naa ne foofu la nu toll, ndax Mamadou Diop rek mënu ko lijjanti. Su man su ma ko mënoon lijjanti sama jëmmi bopp, kon lijjantiku na bu yàgg yàgg yàgg.
Justement, ñun ñëpp mënoo génn ndoor. Député nga, honorable député, parce que aussi dem ba macha Allah ci 16 ou 14 millions ou 16 millions d'habitants, ñu tànn ci ñenn ñi pour ñu représenter ñu, kooku tamit ak ràññee war na fa am, ñu xam dëgg la tax ñu toog fa. Est-ce que am ngeen kàttanu ñu contrôler ñii nu dénk suñu réew, suñuy ministre?
Non, amuñu amuñu kàttan gi parce que bariwuñu.
ñuy jëfandikoo budget
Bariwuñu assemblée, da ngay woote rek, dañuy woote rek. Xam nga nun dañu ne nañ def commission d'enquête pour seet groupe, maanaam groupe opposition bi. Liberté démocratie, dañ ne nañ def commission d'enquête, maanaam kuréel guy luññutu ni ñu doxale mbirum mbas mi ci Sénégal. Xam nga France def nañ ko bërki démb, defe naa démb sax joxe nañu seen rapport. Waaye ñoom dañ ne non, non, duñ def commission d'enquête, parce que enquête kenn waru leen a enquête.
Baatu enquête bi.
Ma nga kenn waru leen a enquête.
Ñu ne mission d'information.
Ah, information, maanaam daal.
Mel ni ab journaliste buy xaar yi xibaar. Te yow ngay député, honorable député.
Non,
yow sax dañ laa fal, kenn tànnu la comme ab ministre, yow dañ laa fal.
Dafa yéeme lool. Lool lool lool. Non, non, réew mi fi mu toll, Oustaz El Hadj Assane.
Doy na waar.
Non, doy na waar.
C'est pourquoi ñu doon wax ne institution yi, nit ñi ci nekk koy jëmmal mbir, da nga koy jëmmal yow min ko dénk.
Ah, xam nga buñ la ne nun président de la République moo nu fi indi. Lu mu bëgg la ñuy def. Xam nga booba ba pare ñu ne séparation des pouvoirs, xam nga ko.
Parfois aussi ça peut s'expliquer par yéen seen taxawaay. Bu ma nee yéen du yow kese, xëy na bu ngeen ñëwee wane fa taxawaayu opposition, bañ a wane objectivité, ñële wane taxawaayu pouvoir, ñoom it bañ a wane objectivité. Est-ce que du dañoo mënut a ñàkk politisation de l'Assemblée d'ailleurs, mais est-ce que aussi péete gi fësul foofu?
Waaw, xam nga mi ngi aju toujours ci ki jiite ni mu bëggee mbir mi doxe ko ci Afrique. Ci Afrique laay wax. Parce que bu fekkonte ne ponk yi ak kenu yi dëgër na ba kenn mënu ci dara, bu boobaa dina dox normal. Parce que majorité dafa war a jàppale pouvoir, c'est normal. Mais demal ci yeneeni réew. Majorité yi, député yi dañuy xuloo ak ministre yi ba Samba di ca Demba. Tekkiwul ne ànduñu ak président de la République. Xëy na day tekki ne ñoom jàpp nañ ne lii gaa yi bëgg a def baaxul ci seen pouvoir, lële moo gën a baax. Nañu yokk hôpital yi, wàññi tali yi, wala nañu yokk tali yi, wàññi lële, wala yooyu ay waxtaan la yu war a mën a ne. Mais yooyu bu amoon, opposition bi, mais am na ay loi sax d'ailleurs ak yu opposition bi di voté Assemblée nationale. Ah oui, opposition bi rejeté wul lépp. Mais nag bu fekkee ne nii lay demee moom, du sotti daal.
Mais yenn taxawaay yi nag, saagante, bëgg buzz la wala show wala dara, wala dañ naan assemblée noonu la dem, dañu war a poñante foofu?
Bon, assemblée yëpp nag moom yooyu dafay am. Waaw, bon, maintenant nag man jàpp naa ne na muy war a mën a amee na doon ci ay intérêts fondamentaux wu peuple bi. C'est-à-dire bu fekkee ne dañu ñëw bëgg a salfaañe intérêts fondamentaux wu peuple bi ci anam yoo xam ne dëppoowul ak loi, foofu nit ñi mën nañoo dër. Mën nañoo dër parce que aussi dër bu fa sësee da ngay dër.
Maanaam raak raak ba jeex, ni ko boy waxee.
Ah.
Wala xale yi ne da ngay raak ba jeex. Monsieur le ministre, jamono yi nga doon raak nag mën ko lool, nekk étudiant bokk la yii de léegi. Léegi moom.
Waaw, mais jeexut. Loolu mënta jeex. C'est-à-dire que li tax mu jeex mooy la sóoboon ci xeex bi jóge fi, su fi jógee rek.
Loolu la Cheikh Anta doon wax ni mënees na rey idéal, mu ne kenn mëneesu la rey idéal d'un homme.
Mu ne?
Mën nañu rey un homme de l'idéal, mais pas l'idéal d'un homme.
Merci beaucoup.
Ci wàllu avantage député comme ministre, est-ce que duñ ko jéem a nattee neneen? Est-ce que du avantage yee bari ba nit ñi di jiital même bu dee si boor wala taggaate pour sàmm poste bi, bàyyi ca ginnaaw l'intérêt général? Est-ce que bu doon rek ay jetons wala dara ba ñaq gi feeñ ci, coono bi feeñ ci, mais daa mel ni neex-neex yi ëpp ba tax nit ñi aussi duñ ca ñaqee neneen?
Non, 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 c'est plus profond.
Dafa, non, dafa xóot.
Du rek les honneurs, daraja yi ak koppar yi wala.
Dafa xóot. Bon, d'abord évidemment ma honneur ak daraja yeeg yooyu, bon. Man Sentiruma ko.
Ah, Sénégalais bëgg na ko.
Man li ma sentir au contraire mooy léeg-léeg da nga naan est-ce que sax war naa continuer di toog Assemblée nationale, tellement député yi dañ leen day na waar daal. Tey nag yooyu ngay wax moo ko waral itam nag. Tegatuñ leen daal fu am solo lool. Malheureusement.
Dinaay dégg nit ñi ne politiciens yi ñëpp a yam wala nit ñëpp, mais nag loolu wala justice amatul wala bu yàggee c'est dangereux pour un pays nag. Pour man maintenant aussi lu ngeen wuute wuute ci langage yi, nit ñi war nañ xool ne ni waxee quand même, parce que am na lu mën nga ko yow diaboliser wala ñàkkal ko fayda parce que faloo go, mais boo faloo soxla ko ci nga xam ne ndeke li ëppoon naa ñàkkal fayda. Nañ éviter aussi yenn yi nga xam ni mbañante ak ñàkk ànd rek ko waral yenn sorties yi de part et d'autre hein.
Xam nga.
Voilà.
Mooy li ma lay wax, c'est ñàkk a xam. Ñàkk a xam, c'est-à-dire xam dafa am solo. Xam bo, mais boo xamut. El Hadj Assane, nit ki bu xamut xamut, te bu xamut nag mooy yées mala. Ah oui, parce que daa am xel. Bu amut xel, bu amul, bu xamut dafay doy waar trop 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 trop.
Doy na waar.
Moom daal.
Opposition bi, xaaral ma tooñ leen tuuti, bu dee amati na sax opposition, am na ñu ne na ko président Sall waxee woon, daf leen réduire à votre vraiment plus petite expression, ndax jël na fi kàngam gu rëy fan yi, ab sekken Idrissa Seck yóbbu ca moom.
El Hadj Assane. Macky Sall bu jëloon ñiy yëngu ci politique ñëpp itam, du tekki dara. Xam nga lu tax? Problème bi du ñuy politique. Problème bi mooy réew meeg ni mu bindoo, ni muy doxe. Coono yi, toskare yi, ñàkk yaakaar ji. Mais loolooy problème bi. Bu dee ñiy politique ñëpp bu ñu demoon làqu ca ginnaawoon mi tam, mais du tax réew mi topp ko.
Kon waa ji doon def calcul naan amoon na ñun 58 % tegal Idrissa Seck bu ñëwee tegu ci calcul ba baaxul.
Ñooñu bu ma loon doon noté, zéro laa leen di may. Zéro amul pol yooyu, du ay wax, tekkiwut dara.
C'est mécanique.
Tekkiwut dara. Li tekki mooy ndaw ñi di dee ci géej gi, lu tax ñuy dee ci géej gi? Réew mii nga xam ne ku ci añ doo reer, lu ko waral? Loolu la ñu war a wax. Ku faj feebar doo faju, loolu la ñu war a wax.
Kon l'argument bi Idrissa Seck joxe moom ne fi réew mi toll la tax mu dem ak keneen ak ñu waaj a dem ak ñu ne ci yoon wi. Parce que dégg naa am na ñu ne ci yoon wi.
Loolu xalaatama. Waaye loolu ànduma ci. Waaw, am sañ na koo xalaate noonu. Waaye man ànduma ci loolu. Mu ngoog.
Yàqul de façon globale ni ngeen di doxalee nii ak it au-delà de Idrissa Seck, wàllu crédibilité bi nga doon junj sànq, est-ce que duñ dem ba ñu ne ñëpp a yem?
Si, nit ñu ngi koy wax di fii mu ne kay grand place boo dem ñu ne ñëpp a yem.
Est-ce que ñu koy wax am nañ ci dëgg aussi?
Non.
Parce que politique nag am nay réalité nag.
Déet, déet, ak ñoo wuute. Dama ne ñiy yëngu ci politique te gëm ne politique mën naa jëlee Sénégal ci coono yi, ñoo ëpp junni yoon ñii di foye politique. Du benn sax.
Justement, lu tax.
Mais ñooñu, kenn xamul leen parce que soluñu seeni dàll di wër rajo yeeg télévision yi pour di siiw. Ñi nga xam ne jaral na leen lu ne ñu di leen tudd. Waaw kay, bu ko defee nga jàpp ne ñëpp noonu la ñu mel ndax ñooñ la ñuy tudd, waaye ñi ñu tuddut, ndax wuute gu ñu wuute ak ñële, kenn xamut nu ñu toll. Te man quand même yàgg naa ci politique, xam naa réew mi, xam naa ñi fi ne.
Lu tax nanguloo aqulay taala ñiy wax ne fi réew mi toll, mbas mi ak crise économique mondiale bi dafa laaj ñu gën a dajaloo ji liggéey que ñuy dem di féewaloo?
Bu dee dañuy liggéey.
Lu tax nanguloo leen ko? Est-ce que monopole de la vertu dafa am ci réew mi?
Bu dee dañuy liggéey. Waaw, xam nga vertu, toog ci grand place tegale say tànk di wax ci vertu ak am vertu bokkut. Am déet?
Dëgg la.
Non, xam nga sàmmkatu mbott moo xam bi ci soo xamante nañu. Waaye nag buñ nee ñëpp a yem, loolu itam ab liggéey la bu am solo bu ñu liggéey boppi nit ñi ba ñu def ci seen bopp yi ne leen ñëpp a yem. Bu ñëpp yemee soxlawul sonn, demal toog, bàyyi gaa yi ñu yor. Bu ñuy jóg seet keneen, ñeneen ñu leen neex ñooña yor.
Yow nga continuer rek ci torox. Looloo tax ñu dugal ci bopp yi ne ñëpp a yem, waaye ñëpp yemuñu.
Da nga gis ne calcul yi kon wees na corona gi, dañoo jëm 2024 ak 2035.
Ah, mooy ci loolu muy def noonu.
Dem geeg àndandoo gi kay, neexoo gi fan yii moom, xanaa doo leen gis ci télé bi nag yow tamit. Macky Sall, Idrissa Seck, gisoo ni jàmm ji dellusiwaatee?
Déedéet, gisuma ko, gisuma ko. Waaw, mais moom li président Wade daan wax rek, ñu ngi ci ay calcul ak i mathématique. Amul benn problème, sañ nañ ko.
Est-ce que du politique noonu la demee aussi?
Sañ nañ
Monsieur le ministre, est-ce que nangu woon ni politique du nag loo xamante ni da ngay wax rek du dandu? Ah, man nii ngeen di doxalee as tuut li ñu fi fekkee depuis Abdou Diouf, Macky Sall, jaar ci Abdoulaye Wade, gis nañ ni wax dëgg Yàlla bari na fi kilifa yu daan wax.
Waaw, d'accord, mais loolu est-ce que tax na nga gis réew mi moom jóge fa mu newoon dem feneen?
Ñu wëlbatiku rek mel ni ay xandal.
Ah waaw, mu ngoog, jeex na.
Bu ma boo nekkee ci opposition bi sànni xeer, boo nekk pouvoir wax le contraire.
Déedéet, man bokkuma ci ñooñu.
Non, waxuma yow kay. Man ci géew bi laay wax.
Voilà, waaw, loolu nag damaa bëgg nag réew mi nag léegi, xam nga ñoo ngi doon ràññee. Xam nga ràññee day dikkaat fii. Bu nu dul, bu nu nanguwuta toggee sunu xel yi pour mën a ràññee, ba tey duñ ci génn.
Ci
Nañu ràññee, te bu nu ràññee ba noppi nag, mu jaral nu nag nu sol sunu dàll nag, dox ci nag, wax ci.
Ñu bañ a bàyyi mbir yeeg Mamadou Diop ak ñoom Abdoul Mbaye ak.
Loolu jeex na, loolu rek la, du leneen.
Lan moo téye nit ñi pour yow? Lan moo toog nit ñi toog di xool?
Mais loolu ñu mais dañoo lëm xel yi, parce que lëm, dama koy faral di wax, nit moo ëpp doole nag, moo ëpp doole ñay, moo ëpp doole fas. Waaye damaa juum. Damaa juum.
Nag moo ëpp.
Fas a ëpp doole Nit.
nit.
Ñay a ëpp doole nit. Nag a ëpp doole nit. Waaye nit da leen di jëriñoo. Boo demee Indochine, ñay yi dañ leen di war, ñuy ji ay tool, di liggéey comme ni ko fas yi di defe fii. Lu tax xel ma?
Dëgg la.
Xol xelum nit soo ko lëmee, yaa ko moom. Waaye loolu nag ma wax la ko, maam ñëpp a yem ak oto bu tu puus la, boo bu paan la, boo bu tàkkee bàyyi la fa, nangam nangam nangam. Loolu nit ñi moom la ñuy gis, mais dañoo fexe itam ba jàngal gaa yi, ñu dugal ci bopp yi ne leneen amut, loolu rekk a fi am. Su dee loolu rekk a fi am, kon dootul jar nga ci sonn.
Dëgg la.
Lii moo nu dal. Kon ñi nga xam ne jóg nañu dugg ci politique, dugguñu ci politique pour lijjanti jafe-jafe réew mi. Ku ne da nga naan ma dem làqar ci sama yëfi bopp.
Mais beneen njuumte gi aussi mooy di continuer di gëmloo nit ñi ne yow Mamadou Diop Decroix wala Idrissa Seck, Macky Sall, Abdoul Mbaye, keneen yaa koy lijjanti, alors que am réew ab jugandoo la.
Mais déggoo li ma la wax ca bom ca njëlbeen nga ba tey.
Si les gens ne s'approprient pas projet yeeg mbébét yëpp sur le plan économique, parce que nag duñu ay mala, ay nit, ay nit. Même yow boo amee xalaat bu rafet sax ne président, ay nit ñooy exécutant yi.
Alaaji Assane. Moo tax ma ne la ca banu départ ba tey, li ma lay wax mooy nañu wax ak nit ñi, ñu ubbi bopp yi, mën a ràññaatle, xam ne affaire bi du benn jëmm moo ko mën a lijjanti. Nit ñi ñoo koy. Mais Yàlla wax na ko itam ci Alxuraan. Nañ waxante dëgg. Nanu àndandoo. Mu dugal ci loxo mu sotti. Waaye bu fekkee gëmuñu ko, ku ci nekk ku dugg ci yëf yi itam jàpp nañ ne rek da ngay lijjanti. Bon, nañ dem ba feeg 1000 at ndax dina soppiku.
Wax nga lu am solo, waaye lu jafe ànd bi, ndax gis nañ ne aussi même dans l'opposition bari na ay leader, ku ne sa yoonu bopp xëy na.
Ah non, clarification. Waaw, leeral. Dafa am solo.
Mais
Maanaam kii mën naa am parti, kii am parti, kii am parti. Bu fekkee ne ñetti ñooñu ku nekk jiite parti la ne ci seen bopp te di ci yëngu guddeeg bëccëg mooy fexe ba réew mi jóge ci jafe-jafe yi mu ne, te muy dëgg ci ñoom, ñu di ko jëfe, nit ñi di ci teg seen bët, bokkul ak yeneen juróom-ñaar ñoo xam ne ku ne yor nga sa parti waaye da ngay làqar ci. Donc nit ñi mën nañoo bare nekk ci opposition te fekk duñu benn.
Mais bariwaay bi mooy poser problème ci wàllu ràññee googu nga wax, ci réew moo xam ne taux d'analphabétisme xaw na demee nenn ni nit ñi xamuñu ay wàllu idéologie ak c'est compliqué. Sénégalais yi bu ñu gisee ku ne jaar si yoonu bopp, quelle que soit la coalition, dañ naan rek ñëpp bëgg a toog ca toog ba.
Waaw, mais.
Il faut liggéey buy xóot pour ñu mën a ràññee.
Waaw góore, waaye liggéey bu xóot. Liggéey boobu nag, kenn mënu koo économiser. Ku la ne am naa ci nu ko wolof di waxe sax, Ma yoon wee daa gudd. Xaaral ma jaar nii, moo gën a gàtt. Am na nu ko wolof tudde, mais loolu moom kenn mënu koo du jaas. Loolu du jaas, maanaam wax ak réew mi ba nit ñi xam ne ñoom ñoo war a jóg taxaw. Moussa Ndiaye menn bu leen ne dem leen toog ma lijjanti ko, waxu leen lu am. Nit ñi dañoo war a jóg àndandoo, bëggandoo ko, dogu ci. Yàlla dugal ci loxoom mu sotti. Li fekk loolu defuñu ko, du sotti. Soxlawul nuy nax suñu bopp. Bu doo xam nga gone yaa ngi dee ci géej gi. Man kañ laa def article ci gone yi dee ci géej gi? 2005, ministre du commerce laa woon, jógee Hong Kong xaw ma fan, ñëw def benn escale Maroc, di lire ab journal ñuy wax gone yi doon nekkoon Ceuta ak Melilla, foofa ca diggante Espagne ak Maroc. Di yéeg booba, ñoom dañ doon yéeg grillage yi. 2005. La ma ca waxoon, mënoon naa la ko waxaat nii, daanaka moo xew ba tey.
Moo amaat ba léegi.
Ginnaaw bi jaar yoonu désert bi fe ubbeeku na, ñu di fa jaar di dee ci tàkk gi. Ginnaaw bi léegi géej gi ubbi bu fii mu ne lii may wax, bu lijjantiku wut itam, gone yi dinañu continuer di dee. Moo xam ci géej wala ci feneen wala feneen wala feneen. Te du sotti. Kon vraiment ñi gëm ne mën naa soppiku, ñoo war a jóg taxaw. Wax ak ñi ci des.
Boobaak léegi ñu soppi mbir yi ngay wax, dañ koy soppi ak ñi fi ne wala dañ leen di dandal jàll ci leneen?
Non, pouvoir d'état moom soo ko amut doo mën a soppi dara. La conquête du pouvoir d'état dafa am solo. Waaw, mais conquête pouvoir d'état maanaam.
Donc képp ku ne dama fay dem dugg fa ngir defarit, da ngaa bëgg a dugg rek.
Non, oui, non. Mais boo yoree nguur yow rek itam, jàpp ne loolu moo tax parti politique am importance. Mais lii nu am du ay parti, lu ci bare bokk. Ay écurie la. Na ngoog, waaye parti politique li ko tax mu am importance mooy d'abord ña ca ne xam dañuy xam lu tax ñu ne ca. Ëllëg ak si biir, yow boo nekkee président de la République, Alaaji Assane, ña lay dar dañuy xam lu tax ñu ne fa, seen poche taxut. Programme yi ngeen tëral ak plan ya ak pexe ya, guddeeg ba ca kenn ku ne ca ngay ne. Ah waaw, boo dina am jàdd. Waaye nag ku jàdd itam nag dañ koy teg daal, dañ koy daal di teg ci yoon.
Ku waxal Yàlla rek xam ni fii ay nguur yàgg nañ fee jaar, soppiku yàgg fee am. Dañuy gis ne bu nit ñi faloo, waxuma la sax ay taax ak i wota, ba ci seen i mbubb day soppeeku nag, wax dëgg
Yàlla. Léegi est-ce que tax loolu tax na réew waa, est-ce que kon réew
Loolu am Sénégal moo tax ma ne est-ce que lii ngay wax nii, rigueur militaire bi, kañ lañ ci yegg?
Mais li ma la wax léegi rek mi ngi aju ci bopp bi. Xam nga dama ne le poisson pourrit par la tête.
Parce que gëdd bi ñu jox nguur ñun Afrique ak Sénégal la, nguuru gi mooy ëpp léeg-léeg de.
Nga ne lu ñu jox?
Gëdd bi ñuy jox nguuru gi mooy ëpp.
Mais waaw, mais moo tax.
Sacerdoce boobu nga bëgg ñu jiital ko.
Loolu la ñu war a dindi. Ni ñiy yëngu ci politique ñëpp amuñu boobu xalaat. Dafa am ñu boobu ñu am boobu xalaat, moo tax tubaab yi ba ñuy dem dañoo tànn nit teg leen fi. Am déet? Loolee nag moo fi jógeegul, waaye nag mënuñu maa dugal man ci sama bopp ne mënu fee jógee. Am na fu mu amoon, jóge na fa. Am déet? Boo demee Chine, dañoo ndooloon ci ab jamono ba ci famille bi da ngay jël kenn ci gone yi jaay pour man ba mën a dundal ñi ci des. Toll woon nañ fa. 2020 gii, Chine, le dernier Chinois buy dund sous le seuil de pauvreté amatu fa. 800 millions yi nit la ñu jëlee ci toroxtaange, xiif ak mar, indi leen ci ñu jóge ci loolu.
Loolu rigueur dëgg la laaj.
Ah ko alors rigueur daal, chinois yi mën nañoo rigueur te nun mënunoo rigueur.
Damaa bëggoon wax rek ne tappale dafay dand bu baax a baax.
Ah, amul werante.
Waaw, tappale gépp tappale. Ci bépp secteur, bépp.
Amul werante. Mais gis nga Sénégal nag, ki jiitu su jubee jubal, ñi ci des dañuy daal di jub jubal, amul benn werante. Liñ dul nangu kay mooy dem leen ca naaj wa di kii, man ma toog ci kër gi di defaru. Ko ku la ko nangulut, xamal ne ma ngay fexe leneen.
Loo xalaat ci xalaatu Ousmane Sonko jële fi système bi? Autrement dit, ndax mënees na yaakaar éventuel àndandoo ak Ousmane Sonko comme yéen a ngi ci opposition?
Non, mais système, ñun depuis man ba ma amee 20 ans laay wax système. Ba.
Ba ma nekkee étudiant université laa ne le système néocolonial lañ fi war a jëlee. Du man rek, étudiants yi fa newoon yëpp, ñoom bàcc lii la, ñoom Mbay Jaak, ñoom ñeneen ak du jeex du xaaj. Ñun depuis ci la ñu mas a nekk xeex système bi. Te li feeg mi ngi fi, système bi jógee gu fi. Te li feeg mi ngi fi du sotti. Donc xeex bi mooy loolu. Voilà, maintenant nag.
Ab daje éventuel nag, ànd munta ne.
Non, mais de toute façon opposition. Ni xam nga ñoom ñi ngi dajaloo, ñi ngi jéem a organiser wu pour ànd. Opposition bi dafa war a organiser pour ànd. Mais nag loolu dañ day bàyyi ba pënd bi wuri.
Bu ngeen xaaree ci pënd bi wuri, mbaa dina wóor ñi bu ci biir lëndëm gi mën nañ leen a wër ndombo.
Naka la ñuy déggoo?
Ah, ñoom ñoo ngay daje kay. Ak kii yéen ngeen bëgg a xaar.
Vraiment, El Hadj Assane. Man dugguma ci politique di xeex pour mon intérêt. Kon bu sénégalais yi jàppee ne dañoo war a wéy ci ànd ak Macky Sall junniy at, mën nañ ko, du ma déranger. Mais bu doon loolu itam, junniy at it du ma ànd ak moom. Dama toog fi ma toog mu jeex tàkk.
Ñu waxtaanee gerte gi ci wàllu mbay mi en 5 minutes, parce que waxtu wi dab nañu. Monsieur le ministre Mamadou Diop Decroix, coow li am na fan yi. Naam, ñi wax ne gerte war na fay des ci réew mi, waruñoo rey industrie locale yi, am nañ dëgg gunu ne. Waaye baykat yi aussi, bu ñu sañoon jaayee lu ñu gis seen bopp ñoom it, ndax ay borom kër lañu. Léegi naka la ñuy def ba am benn dig-digal bu ñuy taxaw?
Agriculture bi la ñu war a réinventer. Tubaab bi moo fi indi gerte. Fentaatuñu ko. Sénégal gerte, Mali, Burkina wëttéen coton, Côte d'Ivoire café, cacao, Guinée banane. Tubaab bee ko tëraloon parce que loolu màndaxe woon ak politique am. Ah, nun ba nu ñëwee léegi nuy ŋar-ŋaree gerte rek, mënunoon sax dundal suñu bopp. Waaw, agriculture ak 200 milliards lanu fay ci njëgum ceeb, jëggaani ceeb.
Ñuy jéggaani.
200 milliards lu ko ëpp ci ceeb. Mu ngoog te mën a bay ceeb.
Mais foofu def nañ fa jéego yu bari quand même ci ceebu vallée beeg ceeb bi nu fi bayee. Ah, ya gerte gi aussi, y a beaucoup de tonnes.
Alors Alors bu ko defee, bu tawee nawet bi naat, ñu ne Macky Sall la.
wala gisuloo effort yooyu yëpp?
Bu tawut nawet bi doy waar, ñu ne Yàlla la.
Léegi nees ko mën a jubbante? Nees ko mën a jubbante?
Non, jële fi li fi ne, def fi agriculture boo xam ne agriculture bu dëppoo ak li réew mi soxla, maanaam maîtriser ndox. Fexe ba nit ñi jóge ci illeer ak daba, ah. Fexe ba nit ñi ami machine, mooy loolu mécanisation, ami machine. Dégg nga, ndox mi nga maîtriser ko, au lieu nit ñi bay 3 weer mbaa 4 weer, ñu bay at.
Mais yooyu am na fi, monsieur le ministre?
Ah déedéet, amu fi.
Ah si, gars yi ñu ngi ak machine yi ci àll bi, ñu ngi à des fermes agricoles. Xanaa da nga naan doyul kay.
Kon lu tax nuy de jën jëggaani 200 milliards yi ceeb?
Da nga naan dafa des rek. waaye nag
Nit ñi bu ñu añee duñu reer. Ah non.
Très bien. Ndaw ñi nag, ci wàllu chômage, rapidement, la question de l'emploi ba tey moom lijjanteegu mu.
Waaw, mais c'est l'économie. Xam nga léegi boo mënee mbay, c'est l'économie. Soo mënee gone yi dee ci géej gi, la pêche, c'est l'économie. Soo nee yooyu yëpp économie la, c'est-à-dire économie. Mënoo ma ne xëyum ndaw ñi. Non, da nga may laaj koom-koom nu ñu koy tëggee ba ndaw ñi am xëy. Xam nga Macky Sall dafa def nu mu tuddati, yoonu yokkute. Daal di ne dinaa de créer 500 000 emplois. Kooku xamut luy koom-koom. Koom-koom doone damay créer 100 000 wala 200, non.
La war a
Da ngay tëgg koom-koom, machine la, da nga koy tëgg. Soo ko tëggee, bu demee dina créer ay emplois yu dul jeex du xaaj.
Mais nag du yomb ci jamono yi de, corona gi, àddina war a génn yëpp, tout le monde parle de relance économique. Ban taxawaay dëgg moo ci mën a génnee réew?
D'abord nga xam d'abord àddina bi léegi ni mu toogaate ci wàllu politique, ci wàllu koom-koom. Mais ñoom gisuma ci li ñu bind boobaak léegi ak ci li ñuy wax ñoom boobaak léegi, gisuma fu ñu teewloo coppite yooyu, gisuma fu ñu ko teewloo, teewlu wuñu ko. Mi ngi mel ni dara xewut te ma mi ngi sunu kanam. Di nga ko gis, di nga ko gis. Doo gis benn production intellectuelle théorique bu ñu def ci maanaam jàngaat àddina bi. Xam nga chinois yi soppi nañu seen toogaay.
Soppi nañ ko te Chine bu ñu soppee seen toogaay, addina bi am na nu muy demee. Européens yi ngi soppi seen toogaay. Investissement direct étranger yi doon am ci Afrique amatu fi, gaa yaa ngi génne xaalis bi di yóbbu. Ñun lu nu am matière première, amuñu sax politique d'industrialisation buy mën a tax sunu gerte gile da ngay sa sol ci saako jaay. Doo ko supparñi, doo ko nal, doo ko defar su ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen.
Léegi yooyu waxtaan ak fu ñu ko war a toggee, universitaires yi la, état bi war a boole borom xam-xam yi, wala dañ ko ba politique yi kese waruñ ko séq, il faut que wala naka lañ ko lan mooy levier bi ñu war a Jafandu.
Non, Façon bu nekk. Ma levier bu ku nekk am na ci wàll. Bon, universitaires yi ñi ngi bind, hein. Ñi ngi bind moom, mais d'abord Sénégal, comme me disait le professeur Mame Moussa Diagne, nee na intellectuels yi, ils sont rivés au sol par le sac de riz, maanaam mënoo jóg pour mën a xalaat yi ci ndax saakub ceeb moo la yeew ci suuf.
Dëgg la.
Seen dégg nga wax ji.
Oui.
Bon, mais ñu ngi kurkuri def li ñu man. C'est-à-dire état mooy jël conscience, mooy teewlu ne ah, àddina bi kat soppeeku na, il faut ma am nu ma taxawee. Loolu universitaires yi am nañu ci wàll. Bu ma nee universitaire, waxuma rek économiste yi de. Ah non, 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 non. Sociologue yi am nañ ci, politologue yi am nañ ci, économiste yi am nañ ci, historiens yi am na, ku ne am nga ci wàll. Gouvernement bi am na ci wàll. Mooy le centre de recherche yi.
Moo ci ëppale sax wàll nag. Boo jiitee moom yaay propulsé mbir yi ci kanam.
Waaye boobu
Maintenant avec beaucoup de générosité, bu boobaa amul PTT, dañ koy def rek.
Ah oui, ah non.
Pour l'intérêt général.
Mais El Hadj Assane, vraiment li ça lii di xew te nu ñu di ko wax guddeeg bëccëg. Mais moo tax réew mi mënta jóge fi mu ne. Jóge wuñu fenn.
Oui.
Comparé la ñu doon suñu PIB 1960 ak parité pouvoir d'achat li ñu koy wax, maanaam la nga mënoon a jënd ci 20 dërëm ci 1960 ak li nga mën a jënd ci 20 dërëm ren.
Tey.
Nga xool li nit ñi daan am ci mille ak léegi. Soppi ko wut wala dañoo dellu ginnaaw. Foofu la ñuy waxee. Kon nag c'est pas parce que El Hadj Assane da daan jaay taabal, léegi milliardaire la, ñu ne Sénégal a ngi avancé. Réew mi fa mu newoon avancé wuñu daanaka.
Pour ñu mën a wax wàllu croissance, il faut que nit ñi seen dundin ñu gis ko ci nit ñi.
Oui, mais
Maanaam nit ñi am benn bi.
Lekkatuñu, naanatuñu. Nee naa ministre de la santé, fagaru, faggu, prévention. Mais lekk ci jiitu.
Dëgg la.
Lekk ci jiitu, boo réglé problème mu lekk, léegi feebar bi wàññiku, nit ñi feebar.
Maa la ko wax, ñu bari ab xiifa leen jàpp. Monsieur le ministre, RFM mu ngi lay gërëm baax di la sant.
Alaaji Assane, damaa bëggoon nag nuy jeexale ci optimisme. Damaa bëgg nit ñi xam ne coono yi Yàlla teguñu ko. Bu nu góorgóorloo vraiment, kenn ku ne def ci loxoom, dina sotti te du yàggati.
Incha Allah. Mamadou Diop Decroix lañ àndaloon seen émission Yoon week RFM, mbokk yi, député ci Assemblée nationale, ancien ministre, njiital AJ/PADS, ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.
Ile Samba dogata.